Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Fadilatu Baye Mayib Ndiaye, siyaadatu Baye Fadil Ndiaye, siyaadatul murid Alay Diop, حضرات المعلمين، أولياء التلاميذ، الطلبة والطالبات، ضيوفنا الكريم، أهديكم سلاما لو صعد إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو مزج بماء البحر لجعله عذبا فراتا، ولو نزل إلى الأرض لجعل عذبا فراتا. نحييكم تحية إسلامية طيبة مباركة قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، يسرني أن أقف أمامكم لأحدث مع إخوتي التلاميذ في أهمية العلم. إخوتي، تذكروا قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقوله تعالى أيضا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وهاتان الآيتان إن دلتا على شيء فإنما تدلان على أهمية العلم. إخوتي، ألم تسمعوا دعوة الشيخ الخديم للصبيان؟ يا أيها الصبيان لا تستغلوا عن الهدى وبالعلوم استغلوا، فاستغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ضرب لنا أروع مثل في طلب العلم فقال: اطلبوا العلم ولو في الصين. ومن هنا أدعوكم جميعا إلى مجاهدة نفوسنا في تعلم الفنون والعلوم، والعلوم دينية كانت أم علمية لغوية كانت أم اجتماعية، حتى نكون في المستقبل رجالا كاملين نخدم الوطن والإسلام. ولا يسعني فراقكم بنون تقديم تشكرات وتهنئات إلى سيد شرين شيخ نجاي خضر الذي بذل كل ما لديه من الجهودات الجبار وما زال يبذله لمدرستنا ومؤسستنا لأجل العلم والأخوة. داعي الله أن يطيل بقاءه، آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ci jongante bi nga xam ne dafa jëm ci almusabaqa alxadimiya, laaj bu may bi may njëkk a laaj mooy ban dëkk la sëriñ bu mag bi juddoo? Sëriñ Touba ban dëkk la juddoo? Sëriñ bu mag bi ban dëkk la juddoo? Yéen ñeent yéen a ko moom, yéen am ngeen 10 secondes. Ban dëkk la sëriñ bu mag bi juddoo? Fi'lan Mbàkke Bawal. Daan na wax naan bëgg leen Mbàkke ngeen ñett ndax fa laa juddoo. Jayit yéen laaj bi may laaj mooy sëriñ bu mag bi benn doom la am bu góor bu juddoo Touba, kooku kan la? Touba kan la? Sëñ Baara. Fi'lan Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Yéen laaj bi ma leen laaj, indil leen ma benn téere boo xam ne sëñ bi da koo taalif ci wàllu naxu. Aha, saadatu tullaab fi'lan ak mawaahibu nafia, macha allah. Yéen indil leen ma genn xasida goo xam ni sëriñ bi da koo bind ci wàllu tawxiid ak ci wàllu tasawuf. Ci tawxiid, sëñ bi ban xasida la bind ci wàllu tawxiid ak ci wàllu tasawuf? Mawaahibul quddus, macha allah, al ijaaba saxiixa. Jayid, bu dee ci wàllu tasawuf mooy masaalikul jinaan. Ah jayid, aha, sëriñ bi ci dundam jaar na ay dëkk yu bari, waaye ban dëkk la sëñ bi gën a yàgg? Sëñ bi ban dëkk la gën a yàgg ci ak dundam?
Njaareem la, Jurbel la gën a yàgg ci dundam, Jurbel. Sëriñ bi am na wa rakkam jum bokkal saxiix la. Yéen a moom, yéen a moom, jëy leen. Ñu koy wax sëñ Habibullahi Mbàkke. Fan lañ ko denc? Sëñ bi am na rakkam bu góor, sëñ Habibullahi Mbàkke. Mook sëñ bi ñu bokk waajur góor, bokk waajur wu jigéen. Fan lañ ko denc? Fi'lan Xuru Mbàkke. Jay aja, yéen dama leen di laaj, Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, waajuram wu jigéen nan la tudd? Moom lañ njëkk a denc ci armeel 1895 91. Fi'lan sëñ soxna Aminata Lo. Yéen soxna Awa Bousso mooy waajuru Cheikh Mouhamad al Fadal. Sëñ Fallou am na ku jigéen ku mu bokkal waajuru góor ak waajuru jigéen, te mooy doomu benn doomu sëñ Touba boo xam ne Touba la juddoo. Kooku laay laaj nu mu tudd. Fi'lan soxna Mariama Kunta. Ayanaam jayit. Kon ku nekk benn laajale dese, ñu dem ci gan gi. Gan gi nag dinañ ci ñëw, mooy Momar Anta Sali. Fan lañ ko denc? Momar Anta Sali, dama leen di jox ñetti dëkk, ngeen wax ma ci benn la ci. Am ngeen Mbàkke Kajoor, am ngeen Deqale, am ngeen Xuru Mbàkke. Benn ci ñetti dëkk yooyu fa lañ ko denc: Mbàkke Kajoor, Deqale, Xuru Mbàkke. Deqale fi'lan, Deqale lañ ko denc. Jayit. Sëriñ bi ak njabootam, kan moo ci njëkk aji Makka? 1928. Naam, al ijaaba saxiixa. Kon gan gi moo ci des. Ku ne am na ñaari question ci moom. Mooy gan gi nag, kenn ku nekk bu ñu waxee daara ji, gan gi rexle bi mooy sëriñ Daaru Xasan Njaay. Sëñ Daaru Xasan laa leen di laaj, ban année la génn àdduna, sëñ Daaru Xasan? Bu dee 1800 baaxut. Kii mooy ma penn, mooy xakam bi nee na 1800 nga wax, 1800 baaxut, 1900 moo baax. Aja ñe yéen a moom bi sëñ Daaru Xasan mu baax moomu nga xam ne bi muy génn àdduna wax na ni sëriñ bi da daan wax naan waaw, ndawul sëñ Daaru ji ñëwagul, ndawul sëñ Daaru ñëwagul. Jëkk ba si yàgg sëñ Mor Asagalaay ñëw. Bi mu dikkee mu ne ko daa mel ni sama borom damaa yëgal li xew-xew bi. Kan la yebal ni ko demal taxawul ma sëñ Daaru Xasan? Ku ko jullee? Sëñ Mbàkke Buso. Fi'lan al ijaaba saxiixa jayid. Yéen jël leen sëñ Mbàkke, sëñ Daaru Xasan moomu noonu ci lakku arab way na Sëriñ Tuubaa xasida goo xam ne da ko waye waye ba xasida gi jeex, lépp mu tagg si jikkoy Sëriñ Tuubaa, tudd si aw turam. Xasida googu nu mu tudd? Adaa ali xamarun jayid laylatal dujji naat. Yéen jël leen lii wane ni sëñ Daaru Xasan ak mbaaxam, sëriñ bi ab taawam sëñ Daaru Xasan la ko joxoon. Kooku nan la tudd? Sëriñ bi jël na doomam ku tedd ki Seexul Xadiim jox ko sëñ Daaru Xasan Njaay mu baax ma. Kooku laa leen di laaj yéen nan la tudd?
Soxna Faat
Fi'lan soxna Fatja. Naawi incha allah, macha allah ci jongante bi gone yi. Kon gis nga leen, kon bu ñu jàngee lu nekk nanu fexe ba gone yi ñu xiirtal leen ñu gëstu sëriñ bi xam ko, ndax li ñuy jëggaani nanu fexe ba kooku daa mat a xam moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Macha allah. Kon xam naa bu si kanamee tuuti foofu la musaabaxa bi yam, dinañ jox Mapenda incha allah mu jox résultat yi kan moo gagné ci ñaari équipe yi. Tul maraqib ñoom am nañ ñaata? 50. Kon Ahibaul Xadim moo gagné Jaalibatul Maraqib.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.